Football lañu.
Ka néegi ni démb foo sànni mbatt mu daal toj. Ci loolee sax moom mi nga xam ni moo di Moustapha Diop daal di àddu xam li mën nañ ne néegi ni démb nelawul dara ngir kat topp ambiance bi nga xam ni moo di génn kile di Ousmane Sonko ak kile di Bassirou Diomaye Faye. Waaye ci loolee mu daal di xamle kii di Ousmane Sonko génn na néegi ni démb ci 10 heures ci suba, waaye ak grandeur bi mu amee tax na mu daal di am fu mu xaar kile di Bassirou Diomaye Faye, wane ni ko bu baax a baax: yow yaay candidat bi nga xam ni le 24 yow la Sénégalais daal di war a wóolu ci au sein du parti bi nga xam moo di Pastef les Patriotes. Tey jii mu nekk mbir mi nga xam ni moom Moustapha Diop ab jàngat bi mu ci amee mooy kile di Macky Sall kéemtalaay kattanam bi nga xam ni déployé na ko ci ay forces de défense et de sécurité ngir tuumaal kile di Ousmane Sonko jàpp ko. Mun nañ ne téye boobu mu ko téye yaakaarul woon benn yoon Ousmane Sonko dina def 7 mois ci prison bi la, ndax kat lépp loo xam force de défense et de sécurité la ak moyen bi mu mun ngir jàppale kile di Ousmane Sonko def na ko. Kon nag daanaka 7 mois yi mi mu génn nii moom daal na koy nekk lu koy jaaxal trop. Waaye nag mun nañ ne am na satisfaction bu baax a baax, satisfaction bu baax ginnaaw bi nga xamee moom Moustapha Diop daal di xamle kile di Ousmane Sonko mën nañ ne loi amnistie bi d'accord buñ ginnaaw ba mu tàbbee xam nañu moom ak Bassirou Diomaye Faye dinañ génn. Waaye nag moom Moustapha Diop di xamle bu baax a baax kii di Ousmane Sonko ak leader principal la, waaye leader bu roy bu mat a roy la, ndax kat mënoon na génn dem yoonam, waaye dafa génn xaar guddi gi ba Bassirou Diomaye Faye génn. Waaye yemu ca, amul benn yoon bi nga xam ne moom néegi ni dem fës na ci oto yi wala li ni mel ngir kat population Sénégal, askan bi, partisan, sympathisant daal di koy xool. Waaye déedéet, dafa bàyyi Bassirou Diomaye Faye moom moo génn ci oto bi, daal di yëkkati ab loxoom wax ak ñi nga xam ne sax ñoo di population bu Sénégal, rawatina partisan, sympathisant yi la. Mu nekk ak mbir mi nga xam ne lu daal di am solo la loolu. Mu nekk tey jii mën nañu néegi ni suba gi moom président Bassirou Diomaye Faye, image yi mooy image yi nga xam ni moom la njëkk a dalloo ak leen li nga xam ni ñoo di coalition Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ni fas yéene nañoo liggéey ànd ak moom ngir dem ngir dimanche 24 mars bi la ñu daal di jël ndam li ci mim réew du Sénégal. Ba tax na moom Bassirou Diomaye Faye noppalikuwul benn yoon, ndax kat nigi di démb ci guddi la génn ànd ak cortège am bu xat loolu. Waaye tamit tey suba gi commencé naa dalal ñi nga xam ni ñoo di ay alliés. Ci loolee sax mën nañ ne ci kanam du yàgg tuuti war na def li nga xam moo di ab déclaration ànd ak ki nga xam moo di Ousmane Sonko. Ci loolee bu fa jógee tamit war na am li nga xam ne moo di caravane, waaye tamit ju fa jógee tamit war naa fësal bu baax a baax ak programme am. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.